Ci Ndox TV ak liggéey bu rafet bi muy def. Kon du fi mu nekk, demal nga seet ñi nga xam ne tey dañuy, xam nañ ko waxee ci français, maanaam tey nga seet loo xam ne pour nga abonnement la wala subscribe.
Abonné, waaw.
Abonné ba ma ci abonné, kenn xamul kañ.
Allahu akbar.
Loolu nag, li tax ma wax loolu, da ngay def liggéey bu mucc ayib.
Jërëjëf, jërëjëf si Malick.
Lépp loo xam ne lu laal fii la.
Wallaahi.
Ak fu dul fii.
Wallaahi.
Da nga ca génne la sell te wér.
Wallaahi si Malick, loolu dong laa ci bëgg.
Te li tax damay gis toujours sooy génne, sooy def say émission, la nga jot a am mu leer, moom ngay joxe ne dinañ leen ko toppal.
Incha Allah.
Mi ngi lay suivre.
Keroog bi ñuy am Tiwaawoon fii àllarba jooju ci guddi, maa ngi lay seetaan ba 4 heures du matin, te gis naa ñeneen ñu bari di wax lu nekk, di laaj ci lëndëm leeru, mais yow da nga wax ne lii lañ fi amagum, mais la ca des danañ ko topp, lu ñu ci leer dinañ leen ko indi.
Waaw, doy na si.
Jërëjëf si Malick, jërëjëf.
Loolu nag damay ñaan suñu borom subhanahu wa taala, chaîne boobu mu nekk chaîne boo xamante ni bi day tasaaroo fu nekk, ba fu doomu sénégalais nekk wala nit ku nite fu mu nekk mën a dugg ci internet di ko seetaan.
Jërëjëf si Malick, jërëjëf.
Nga xam ne day nekk ci satellite yi.
Jërëjëf si Malick, yal na ko Yàlla def, jërëjëf si.
Ndax wàllu institution.
Nit ñaa ngi koy bàyyi xel bu baax.
Trop institution, suñ ko jàppewul institution rek, musiba am. Te incha Allah, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, man day képp koo xam ne xamante na ak moom ci ñi ma Yàlla booleel te ma war a jàngee ci ñoom, dinaa fexe ba ñu abonné wu ci chaîne boobu.
Incha Allah.
Bul yàkkamti, doxal fi nga jëm rek.
Jërëjëf si, jërëjëf si.
Bu la kenn désorienté. Sentiment aussi bu ko dugal ci liggéey bi. Li tax ma wax loolu, sentiment, émotion, yóbbuwul fenn leen. Sentiment, émotion yóbbuwul fenn leen. Te ba fii may waxee ak yow, li may seetaan toujours di leen suivre, loolu laay gis.
Jërëjëf si Malick, jërëjëf si.
Ba tax na ñi ngi ñaan suñu borom moom mi ñu defal lii, te kenn ci ñun préparé wu ko, déggoowuñ ci, tëraluñ ko, lii Yàlla nay continuer.
Amiin yaa rabbal aalamiin si Malick.
Ba njaboot gi ñu Yàlla jox ak seeni njaboot, ñañ fiy fekkanteel Yàlla na yéex ñañ fi dul fekkante.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Chaîne bi nekk lu ñuy topp.
Amiin yaa rabbal aalamiin si Malick, jërëjëf si, jërëjëf si.
Nit ku nekk nag, li tax ma wax loolu dëgg la, ku nekk am nga sa marque. Waaye bul ne sama marque rek mooy marque. Sa marque na yem ci yow.
Waaw.
Soo génnee en public, ah, na ñëpp xam ne daal kii daal macha Allah. Dinaa koy faral di wax léeg-léeg, dinaay dégg ñuy wax Maodo mi jàngal gaañ, ku ko wax tooñ nga ko.
Ñun dañoo koy faral di wax.
Bu ko waxati.
Incha Allah.
Saa boo ko waxee, xamal ne xas nga maam Maodo te tooñ nga ko.
Waay.
Déglu ma wax la, waaw.
Gaañi ko raw sax.
Parce que Yàlla, yonant bi, ndax Yàlla def na ko ci xolu ñëpp. Xoolal la xew Inde, la ñuy def jullit yi.
Wallaahi.
Xoolal li ñu def Sayyidina Muhammad.
Ak Chine.
Xoolal, waaw, ak Chine. Xoolal li ñu génne film boobu ñuy def ci Sayyidina Fatima. Waaw, léegi tey soo man su ma taxawee tey nga dajeeg Bëdu, ah, Bëdu Maam Malick moo ko jàngal, nga taxaw naan ma Maodo moroomu gaañi, man ma taxaw ne ah, Maam Malick du moroomu gaañi. Lu ci nit man dafa mel ne sama baay gën seen baay rek. Ah, wax day leer di du wax. Benn bis Abdou Mbaye laaj ko, mos nay way ba lu mel noonu tàbbi mara bu ne déet déet, yem leen fi mu yem. Moom kañ yemal ci xasida yi rek, loolu mooy seen baatin yéen.
Mos wax Alxaaji Mansour radiyallahu taala.
Waaw.
Ma ne sëriñu mag ñi, am benn kilifa bu mu àndal, bul waxati loolu.
Waaw.
Ah, mooy sëriñu mag ñi de, mun waaye dégg.
Ah, déedéet.
Ma bul dugg foofu.
Ndax mooy sëriñu mag ñëpp.
Waaw, mun ma ndax mooy sëriñu mag ñi.
Jamono bi ñun macha Allah. Ba sangu ba pare, te moo di al istigfaar. Istigfaar mooy loo xam ne soo ko waxee ba pare mooy sangu nga sañse parfumé wu waaja jëmi fan ka tax nga def loolu. Du kenn, mooy ki bind ngir ki bind Te moom te méngoo, te ñu bari ñi méngoo yëguñu ko. Nga dugg ci Fatiha luy ñëw après.
Salaatul Fatiha.
Salaatul Fatiha, yonent bi téye na ci sa loxo pour yóbbu la fan ci Yàlla. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Nga dem ba foofu léegi, foofu alamul baqa la. Nga dugg fan? Allah, alamul fana, Allah, Allah, Allah. Nga dem ba léeg-léeg sa rangoñ suy tuur moom foofu moomatoo sa bopp. Bi nga demee ba tollu foofu ba nar a wëy, Yàlla ne la comme que agsi nga nag léegi, kaay ma delloo la ci ki la fi indi woon. Su dee wasifa moom ñu war la invité, nga jóge ci istighfar, fatiha, salaatal fatih, yonent bi jël na la 50 yi mat, muy la ma nga ne laa ilaha 100.
illallah.
Te soo ko weesoo rek du baax. Yàlla ne la dellu ci seetlu ji, ñu sécuriser la ci ki la fi indi woon, muy jawharatul kamal.
Waaw.
Déet, xam nga yonent bi mooy lan ci waxin? Moo njëkk moo mujj ci waxin. Soo yéeg ci escalier ci kaw jëm kaw, première marche pied bi ngay teg sa tànk, sooy wàccaat foo koy mujj a teg fa nga ko njëkkoon teg. Waaw, ñu ngi bëgg a dem ci terrasse bi, ñuy yéeg, da ngay jékki-jékki rek nekk. Première marche pied bi mooy huwal awwalu, al axiru mooy soo fa nga ko njëkkoon teg fa nga koy mujj a tegaat mooy kon bi njëkk mooy ba mujj. Al zahiru mooy bi ngay xool nii bi ngay yéeg, al baatinu mooy ba nga koy mujj a teg soo àggee ca kaw. Axiru zahiru day nekk baatin, baatin nekk zahir. Loolu nag li koy may Waaw.
commencé woon. Moom ngay mujjee waat.
Soo bëggee nag Yàlla connecté la, dootoo ñàkk connexion. Bul romb kenn xeeb, bul tuuti kenn ak lu mu mën a mel. Bul xeebal Yàlla kenn. La Yàlla xam keneen xamu ko te xamalu ko kenn. Lim ci xamal Sayyiduna Muhammad xamalu ko kenn, sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga lan moo tax maanaam ñuy dund dund bu niroog dund bu wànc? Oto su tàqalikoog essence mbaa mu tàqalikoog batterie, Rolls Royce cherul, Bentley cherul, am yu leen gën a cher fu ba nga mën ci am ñeenti juróomi Rolls Royce, mooy li ñu naan Bugatti, 2 millions euros simple bi. Mais am na ay leneen loo ciy bëgg, day dem léeg-léeg ba 2 millions 500 euros, 500 000 euros. Mais loolu yëpp la koy dawal jarul njëgam moom.
Jarul njëgam.
De wala batterie bi.
Wax nga waaw, wallaay dëgg la.
Loolee yëpp sax soo nee batterie ak essence.
Waaw.
Na yëpp mat benn fusible lakk.
Waaw.
Moo koo jàkkaar lool moo lay booster pour nga dem. Soo gisee mag ñu baax ñi Yàlla mayoon leen lim leen may, Yàlla daf leen dimbule ñu fonk doomu aadama. Su ma nee doomu aadama, ñu fonk lépp lu Yàlla bind. Xanaa xamoo ni bokk na ci mbaadoo la nga toog sa kaw lal ba yëg ni sa lal nga tëdd.
Bokk na ci.
Waaw, mbaadoo la bu rëy la. Gisoo ko naan damaa toog ne faax.
Waaw.
Moo tax doo féex. Ku ne faax doo féex mukk.
Est-ce que
Ndax Obama barki démb dama doon waxanteeg kii servir fii.
Waaw.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها،
دار الحبيب
قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها، ارحل طيبة لا تعم سواها، فعساك أن تحظى برؤية طه. دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
أيا ذا الجلال ويا
ذا الجمال ويا ذا المعالي،
عليك اتكالي.
يا ذا الجلال ويا ذا الجمال، يا ذا المعالي، عليك اتكالي.
يا ذا الجلال
ويا ذا الجمال
ويا ذا المعالي،
عليك اتكالي،
فكن عند ظني
ولا تسلمني ولا تخذلني بسوء انفعالي،
فأنت الرجاء ومنا الدعاء ومنك العطاء، فهب لي سؤالي وأزكى صلاتي على ذي الصلات شفيع العصاة وصحب وآلي.
الله منا الدعاء الله وأزكى صلاتي على ذي الصلات وآلي. يا ذا الجلال ويا ذا الجمال، يا ذا المعالي، عليك اتكالي، فكن عند ظني ولا تسلمني ولا تخذلني بسوء فعالي، فأنت الرجاء ومنا الدعاء ومنك العطاء، فهب لي سؤالي
وأزكى صلاتي
على ذي الصلات شفيع العصاة وصحب وآلي.
وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبان من نوره نورا بالعالم.
وصليا
يا
إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا مختار في القدم.
ليل العروبة الدر في رجب، ثم المنادي ينادي مسمع الفهيم.
وصليا يا
إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا مختار في القدم.
الختم ليلكم قد حل في قيمتي من أطهار الخيام.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
أنا عطير وفخر
خير البخور
وأفريس سجادة تكريما على الحسن.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا مختار في الخدم.
أنا عطير وبخير خير البخور وأفريس سجادات تكريما على الحسن.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا مختار في القدم.
قال الملائكة أبواب السماء فتحت كذا الجنان ونور
الشمس في العزم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا مختار في الخدم.
سلم على سيدي قصد شفاعته ذوي الكمال لكي ينجو من النقم.